Fas yéene riir nag wuti ko moom sëñ Tuubaa. Damay wax ne Yàlla moom mënees naa yegg ci moom, ndax siiw na ñu ne diw yegg na ci Yàlla, waaye sëñ Tuubaa mënees su la yegg ci moom. Sëñ bi des tabbi ci biiram rek, ndax sëñ bi daa nekk ci biir boromam di dem. Moo tax sëriñ bi boo bëggee ànd ak moom da ngay sóobu ci biiram rek, muy dox ci boromam ngay dox ci moom. Nee na moo tax bi loolu kàddu bi daanoo rek daa yeesal ak jaayanteem, yeesal ak sóobuwaatam. Nee na yeesal laa la ko murit yëpp, rawatina ahlu xasaay. Nee na kon nañ jàpp ne bis bii bisub yeesal la. Sëriñ Amsatu nee na moom day soññ ko wat te bëgg na ñun ñu ànd ak moom ñu soññee ko ànd ak moom, ndax mënut a dem banu bu gestoo gis ñu dañuy nekk te war na ko yeexal. Kon fu mu toll bu gestoo war naa daj ci ñun. Nee na amal na ak cant sëñ Muntaxa, ñun ñëpp ñu amel ko sëñ Muntaxa. Xam ngeen ne barki dem rek la soññee ci addee ëllu xasaayit ji ñu war a dajale benn fan ci mars ngir jébbal ko Cheikh Muntaxa. Mais benn fan ci mai nee na loolaa ngi wéy, waaye lii ko dab nag am na lu ci war, nañ ko jëfe ci wéy ca loola. Loola mooy lan? Mooy ne murit yi nga xam ne baaxoo woon nañu màggalu Tuubaa bu yegsee kenn ku ne wut aw nag andil ko ko, mbaa nga wut gileem andil ko ko. Nee na ku ko mas a jox aw nag ci màggal rek laaj na la ko fekk altine, ku ko mas a jox gileem laaj na la ko fekk altine. Koo xam ne tàmbali yoo ko woon te man ko nag nga tàmbali ko, koo xam ne mënoo ci yooyu dara nga seet li nga man, waaye bu ko kenn nee na. Nee na bëgg na ñun ñëpp ñu boole li ñu am teg ko ci loxoom mu dem santwaat ko sëñ Muntaxa ci maanaam suub gii mu ñu sóob sëñ bi. Ndax sëñ Muntaxa am na fu mu ñuy jëlee, am na fu mu ñuy yóbbu, te moom rek ko man. Sëñ am sa nee na yëg na loolee ak cant war na ci nag, ndax buñ la defalee ba àdduna sëpp yëg ko, war ngaa sant ba ñëpp yëg ko. Moo tax daa bëgg diggante bu gàtt la fii ak altine la wax, kenn ku ne loo daan def na nga ko def, koo xam ne tàmbalee ko woon tàmbali, ñu dajale lépp teg ko ci loxoom, mu teg ko ci loxol Cheikh Mamadou Mountakha sante ko ko te ñu sóobuwaat wuti borom Tuubaa. Te xam ne sëñ bi moom ni ko sëñ Mountakha waxee rek, foo waaye toll ci moom mu toll ko ci yow, boo gën a doxee mu gën a dox, ndax sëñ bi amul yem. Waaye nag sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax, mi ngi leen di kañ bu baax, waaye mi ngi leen di soññi. Ndax sant yeeg gërëm yi fii ci àdduna ab soññe rek la. Dëgg-dëgg cant gi mooy bu ëllëgee mu taxaw fu kanam borom Tuubaa seeral la, te looloo ñu solo Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, rawatina Cheikh Moustapha mii. Bu sant Cheikh Moustapha rek santaane na mboolem bokkam yi nga xam ne ñoo ànd ak moom, ndax amu ci kenn koo xam ne boo ko fekkee ci kanam sëñ am sax da nga xam ne kii mbokk ma mbaa Mbàkke la sant mbaa doomam. Nu nu mel rek lañ mel, ndax li ñu wut la ñuy wut, te noonu rek la. Ndax la Cheikh sëñ Imam waxal Cheikh Moustapha Karim, wax ko sëriñ Fallu, wax ko sëñ Mor Roxi Bousso ak sëñ Massamba, loolaa jaar ci murit bu ne. Noonu lañ ànd ak sëriñ am sax. Kon tàmbali la, bisimilah. Lu waaye am na ko tàmbalee, waaye boobu ci yem nag ak tàmbali la. Waaw, nag yi bisimilah tàmbali.